أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق صلاة تعرفنا بها إياه. يا همة الشيخ أحضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنصرة تأتي لنا بسفر. Mbokki jamaatu Ansaarul Fayda, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare yéen ñépp, te di leen ndokkel, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawféex, di ñaan Yàlla mu musal ñu ci saytaane ak yàqu ak yàqule. Di am mbégte ak kontante bu baax ci groupe bi, ni nga xam ne yéen a ngi ko àndeek ñun ci déglu xam-xam, waaye tamit ci di ko tasaare ba ñépp di ci jot. Tey nag mu mel ni darsu bi ñu waroon a joxe, nga xam ne titre bi moo doon tasawuf bi nga xam ne, wala boog moo doon tafsirul Quran bi. Dama koy àbbu ba beneen yoon ngir tontu benn waajoo xam ne ñu ngi koy wax Oustaz Mouhamadou Lamine Diop. Oustaz Mouhamadou Lamine Diop nekk nit koo xam ne kenn la ci ñuy woowee seen bopp ahlu sunna wal jamaa, waaye bokk ci mboolem wahabiste, di taalibe ci Ibnu Taymiya ak Muhammad Ibn Abdul Wahab. Xam naa ne nag tontum yi fi mu déparé, tur wi mu tuddee tontu yi mooy tariqatu tijaniya fi misaani sari'i, maanaam mu ne dafay jël tariqab tijaan gaaral ko ci balaasab sariya, noonu la tuddee li mu wax. Mu am nag tuuma yu bari yum def ci biir, yéeféerloo na ci Seydina Cheikh Ahmad Tidiane. Man nag duma ko fekk ci foofa, ndax duma yéeféerloo Ibnu Taymiya sëriñam, duma yéeféerloo Ibnul Qayyim sëriñam, duma yéeféerloo it Muhammad Ibnu Abdul Wahab sëriñam, ndax damay jàpp ne nit bu fekkee ne dafa teg balance ne dafay def rudduut ci xam-xam, bu tarxiisee ba juum saaga ci, wala mu juum def ci ay sos yu doonu dëgg, soo koy tontu njuumte duñ ko maanaam defaree njuumte. Ñaareel bi ci tegee sobe, kenn mënut koo raxasee sobe. Loolu moo tax ba dañ koy bàyyi ak sobeem boobu mu yor, bàyyi ko ak tuuma yu mag yooyu mu tuumaal tariqatu Ahmad Tijaani, bàyyi ko ak sos yu rëy yooyu nga xam ne sosal na ko ñoñ tariqa bi, waaye ñu tontu ko ci xam-xam ngir mu xam ne moom ci njàng la toll, dafa war a dem jàngi, ngir mu xamaat ba tey it ne yàgg naa am ku taxaw ngir duut baaraam tariqatu Ahmad Tijaani, waaye amu ca ndam. Ndax li tax mooy ku jóg taxaw ngir xas tariqatu Tijaani yi dëgg-dëgg, man damay wax ne balaa ma laa tontu dama lay fàttali sama sëriñ Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, ka jogoon ngir jam tariqa bi lan la ko waxoon. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu waxoon na mbokk mi nga xam ne dafa taxawoon di ŋàññi Cheikh Ahmed Tidiane, daf koo waxoon wax ji ne ko: yaa dillu yaa najlan li dillin dallalta istaaju siwaahu aamiya alfurqaani bal qad xasadta man ictada bi culumihi suuzul juluudi ka misli al biidaani. Cheikhu almasaa'iqi Ahmadu sanad alladi qashaat li shatwatihi sawu nukraani wa huwa alxalifatu an abil xabbaasi. Bam jeex. Ki jogoon ngir xas Ahmad Hiya Sukayri ji ba xasaale Seydina Cheikh Baye, bi mu koy tontu daf ko ne ko: yaa dillun, yow aji réer ji, yaa najlan li dillin, yow mi nga xam ne doomu réer nga, dalalta dangaa sànku, istaaju ba nga jógee ne yaa ngi ŋàññi wala yaa ngi suufel koo xam ne mooy ki bokk na ci ñi sàmm alquran al karim. Mu ne ko: ah, bàyyil sax, danga koo añaanee rek, añaanee nga ndax gindeeku gi nit ñi di gindeeku ci xam-xamam, di way ñuul ak way weex.
Loola wam wax na ko ci biir. Waaye nag ci biir waxam ji danaa teg benn waxam nga xam ne fi la déparé. Boo gisee ma di def loolu ci tontu yu bari ma koy def, dama bëggul kenn wax ne daf maa sosal waaye waxuma nangam. Moom dafa ne bëreet rek tàmbali ci Seydina Cheikh wane ne tariqa bii di tariqa tijaani yi moom lay jël mu gaaral ko ci sariya. Loolu la wax. Waaye yemut ca ci départ bi da nga gis mu xas Seydina Cheikh. Waaye maa ngi koy wax la bàyyi waxoon ba tey ne ko di ko wax ay mbokkam yi nga xam ne ñu ngi ŋàññi Seydina Cheikh ci façon bu ñaaw bu ne, di wax ne ahlal jaalati fatraku seyqi abul habbaasi, ngelawaay yéen ñi nga xam ne nit ñu réer ngeen, na ngeen bàyyi suñu sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane, na ngeen bàyyi Cheikh na Tidiane yi mi nga xam ne moom ak i ñoñom ahla sirri wal irfaani ñooy borom mbóot yi, ñooy borom xam yàlla. Ahlal jahalati yéen way réer ñi, fatruku sanad alladi, na ngeen bàyyi wéeruwaay bi nga xam ne maa faala yuhyi sirata diyaani, mosta dëñ moom Seydina Cheikh di gindi nit ñi ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu yàlla wi. Yahdi ila nahji alqawimi fa bughduhu la sakka wahyun jaa an shaytaani. Mu ne Seydina Cheikh dafay gindi nit ñi jëmale leen ci yoon wu jub wa. Yoon wu jub wa mooy lan? Mooy yoonu tariqatu Cheikh Ahmed Tidiane wi nga xam ne mu ngi sampee ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yoonu yonentu mooy yoonu wu jub wa. Moo tax sax mu tuddee tariqa bi tariqatu ahmadiyatu muhammadiya, nga xam ne li ci nekk yëpp dafay junj jëm ci Ahmad. Alquran wax ne wa mubassiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmad, dafay junj jëm ci Muhammad, Muhammad rasulullah walladina maahu asidaau ala alkuffar. Kon na ngeen bàyyi sëriñ booba, du suñu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane. Mbokk mi nag dafa wax ne premièrement mu ne misaanul, maanaam misaanu sari lay jël gaaral ci pas-pasu tariqa bi. Xam naa ne loolu njuumte la ci moom, ndax borom tariqa bi moom gaaraloon na tariqaam bi ci sariya ba wax benn wax boo xam ne bàyyi na ko fi, muy wax boo xam ne maanaam fa innahu bari'un min kulli tuhma. Mooy Seydina Cheikh dafa waxoon ne ida sami'tumu minni shay'an wala anni shay'an fa sinuhu bi misaani sar'i. Lépp loo xam ne dégg ngeen ne man maa ko wax, man Cheikh Ahmed Tidiane, na ngeen ko balancante ak sariya, su dëppoo jël leen ngeen xam ne maa ko wax, su uutee bàyyi leen ngeen xam ne waxuma ko. Fa maa waafaqa fa amalu bihi wala fa qusu, wa ma qaala fa fatruku, lu uutee rek bàyyi leen. Kon sëriñ bii di Cheikh Ahmed Tidiane yi awalan moo njëkk a gaaral boppam tariqa bi, ànd ak nag xamoon na ne jamono dana ñëw li nga xam ne maanaam aada la ci wahabist yi, aada la ci ñi nga xam ne dañoo jóg ngir tuumaal nitu yàlla yi, ñuy def das di yokk ci seen téere yi wala di leen sosal ay sos. Loolu moo taxoon bañ ko laajee ne ko al yuksiba alayka, ndax danañ la fenal? Mu ne waaw. Ñu ne ko buñ la fenalee nan lañ koy xamee? Mu ne lépp lu ngeen dégg ne maa ko wax, peese leen ko sariya, su dëppoo ngeen jël maa ko wax, bu uutee bàyyi leen. Kon mbokk mi muy oustaz Mouhamed Lamine Diop, maa ngi lay xamal ne Seydina Cheikh Ahmed Tidiane kàddu gii la wax, muy kàddu goo xam ne dëgg-dëgg képp ku ko xam da nga xam ne fa innahu bari'un min kulli tuhmatin, comme ni ma ko waxee. Léegi nag mbokk mi dafa wax ne masalan tariqatu tijaani firqa la boo xam ne dañoo bokk ci firqa yi réer. Xam nga loolu dëgg-dëgg tooñ la, maanaam lu toll ni tariqa tijaani nga ne maanaam dafañ bokk ci firqa yi nga xam ne firqatu daal lañ, mooy firqa yi nga xam ne dañoo réer, mooy firqa yi nga xam ne dañoo bokk ci firqa yi nga xam ne moom lay junj ci xadis boobu muy wax, te xam naa ne tey ci xadis bi la ñuy ñëw wane ne maanaam képp koo xam ne bokk na ci maanaam uute na ak ñoom firqa biñ nekk safara nga jëm. Kon wane na ne tariqatu tijaan yi képp ku ci jàpp safara nga jëm. Alhamdulillahi rabbil alamin, gannaaw buñ jàppee ci tariqa boo xam ne Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu dafa wax ne maa ngi dénk sama bopp di dénk njaboot gi ne leen fal tumsiku tariqata tijaani tariqa maadi fadli wa ridwaani usisa bi sunnati wal furqaani. Tariqa la boo xam ne dañ koo fonde ci sunna ak alquran. Kon tariqa la boo xam ne dëgg-dëgg du tariqa fo, du tariqa ab caaxaan. Bu fekkee ne ñi ne ci tariqa bi di julli ci yonent bi bët bu set, di jàng ñaari hisibi alquran bët bu set, di def xadara juma bët bu ajjuma ju jot, di màggal yonent bi ci waxtu wu nekk, di julli ci yonent bi jamono bu ne, ñooñe su fekkee ñooy ñi nga xam ne sawara lañ jëm, dëgg-dëgg maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla boole ca mbooloo mooma jëm sawara, ndax xam naa ne su boobaa danañ gëm ne sawara moo gënal Yàlla. Ndax nag faalun li maa yurid, mën nañoo dem ba aljanna sax Yàlla naa maa leen waxoon kat na leen aljanna moo gën a neex, waaye fu mu ne soppi naa aljanna def naa sawara mu gën a neex. Su boobaa dee ma d'accord ne kon tariqa tijaan ñi ci nekk ak tariqa sufiyanke yi ca safara lañ jëm. Waaye mbokk mi ay sos rek lay wax, nañ déglu mbokk mi li mu wax.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baad. Mbokk yi nga xamante ne yéen ñu topp ci jotaay bu am solo bi, comme ni ko mbokk mi titré, muy alfirqatu tijaniya fi mizani sharia, mooy ci li ñu war a waxtaanee tey kuréel gii di kuréelu tijaan ak pas-pas yi nga xamante ni moom lañ am, moom lañ bëgg a gaaral ci sharia, mooy diine ji nga xamante ni ñun ñëpp ci lañ tënku. Loolu liñ ciy déggee mooy mbir mu am solo, mooy tudd turu tijaaniya wala tudd beneen kuréel bu mu tax nit ki di am parparloo wala fanatisme wala yu ni mel, déedéet. Lu tax ñun ñëpp ay jullit la ñuy wuyoo, Yàlla subhanahu wa taala moo ñu sàkk, bind ñu ngir ñu jaamu ko, waaye toppaloo ñu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Bu ko defee kon lépp loo xamante ni jullit bi mi ngi koy pas ci pas-pasam wala mu koy def wala mu koy jëf, na fexe ba mu tegu ci téere Yàlla bi ak sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ndax loolu mooy li nga xamante ni ëllëg loolu lay layoo borom bi subhanahu wa taala. Bu dee toppoon na loolu, nekk ci góorgóorlu ci kem kàttanam, Yàlla tàbbal ko.
Bu ko defee bu ngeen déggee kàddu oustaz boobu nga xam ne moo ñëw tey ngir gaaralaat pas-pasu tariqati tijaan yi ci li nga xam ne moom mooy balaasu sariya. Ci mujjanteelu audio bi da ngeen dégg mu wax ne lépp loo xam ne nit ki mu ngi ciy topp war naa fexe ba mu dëppoo ak sunna ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dëppoo ak alquran. Loola nag jël leen wax jooja, wala moom Muhammad na jël wax jooju nga xam ne mu ngi ko wax ci 2020, mu xool diggante 2020 ak bi Seyd Cheikh Ahmed Tidiane yi di waxtaan ak taalibeem ba, taalibeem ba di ko laaj naan ko ndax danañ la fenal, mu naan ko waaw danañ ma fenal. Mu ne ko buñ la fenalee ni ñuy def? Mu ne su ngeen déggee benn wax bu jógee ci man wala jëf, na ngeen ko peese ak sariya, bu dëppoo jël leen maa ko wax ngeen jëfoo, bu uutee bàyyi leen. Su xoolee diggante bi dana xam ne bi Seydi Cheikh Ahmed Tidiane di wax loola, booba moom juddoogut, ndeyam ji ko jur juddoogut, baayam ji ko jur juddoogut, maamam juddoogutoon. Amaana sax booba ay maamam nekkoon ay ceddo moom bi Seydina Cheikh di wax loolu. Kon duut ne moom mooy toog ba tey mu ñëw ne dafay recadrer Seydina Cheikh ngir delloowaat Seydina Cheikh ci sariya. Déedéet. Ñaareel bi ci tegee mooy ci biir waxam wax na ne kuréelu tariqatu tijaan yi maanaam parparloo warta am nga bokk ci tariqa bi. Phénomène la boo xam ne bu ñuy joxe seen message dañuy bëgg képp ku bokk ci tariqa bañ ba ñuy wax nga déglu leen bu baax. Loolu tax ñu la cay dugal, waaye lañ lay tere ñoom loolu la ñuy def. Masalan daal damay wax ne baa uhum tajurru wa baa una la tajurru. Ñoom seen baa gi dafay jar bu duggee ci xaraf bi rab bi dafay jar baat booba, waaye ñun suñ baat moom bu duggee ci xaraf bi rabbu lay doon. Loolu mooy wane ne kon maanaam li ñuy tuddee maanaam parparloo ci ñoom la jiitu. Ndax buñ toppee waxtaan bi ba ca biir te danañ ci ànd ak yéen, Bee waxtaanam jeex, parce que waxtaan bi dafa xaw a gudd, waaye dañ koy jël benn par benn. Da ngeen dégg mu wax ne maraaji ak tariqatu tijaani bi, maanaam tariqa tijaan dafa am fu ñuy jëlee seen maraaji fu bokkut ak alquran ak sunna. Loola nag ki ko fenloo mooy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, mi nga xam ne barki démboo njaay la, moom mi wax ne tariqa Cheikh Ahmad Tijaani tariqa maadi fadli wa ridwaani la, qad ussisa bi sunnati wal furqaan. Tariqa bu sell ji ngëneel la, tariqaab ngërmande la, waaye tariqa buñ fondement ci alquran ak sunna la. Xam nga lu tax? Mawlaaya Seydi Cheikh Ahmed Tidiane dafa waxoon ne biñ ko laajee lan mooy tasawuf, mu ne xaqiqatu tasawuf mooy lan? Mu ne mooy imtisaalil amri wa ijtinaabi nahyi, mooy nga jëfoo ndigal yi la Yàlla sant, bàyyi ay tereem, min haysu yarda la min haysu tarda, maanaam kem ni nga ko gërëm, ni ko Yàlla gërëmee, au lieu que nga bàyyi ko yow comme ni nga ko gërëmee. Kon loola li muy firndeel mooy moom mi jóg ngir bëgg a xas tariqati tijaan yi, bugg a wax ne maanaam amuñ maraaja, jëleewuñ ci alquran ak sunna. Loola waxu Cheikh Ibrahima bii daf koo dàq ba mu set. Ñaareel bi ci tegee, waxu Cheikh Ibrahima bi mu wax ne maanaam bi muy jàngale kilifa, maanaam li ñu bi muy jàngale li ñu tuddee ak suluk, nga xam dafa wax ne amma haqiqatu suluki fa hiya at taqwa fi zahiri wal batini, wa hiya imtisaalu al amri wa ijtinaabu nahyi ala wajhi alladi yarda la ala wajhi alladi tarda. Kon loolu it dàq na waxam jooju. Ñetteel bi ci tegee, buñ génnoon sax ci tariqa tijaan yi dem ci yeneen boroomi xam-xam ci tasawuf, nga xam ne tasawuf bi yépp moom la bëgg a lëma sante, da nga yëg ne wax ji muy wax enuwut maanaam. Léegi nag beneen audio bi ñuy déglu mooy bi muy wax ne lan mooy sababu suhuru firqatu daala, maanaam kuréel yi nga xam ne dañoo sànku, mu boole ci kuréelu tariqa tijaan, mu ne sababu feeñ ak tariqa boobu, loolu laay wax, nañ ko déglu.
Waaw, kon li nga xamante ni moo ci jiitu, comme niñ ko waxee, mooy sababu zuhurul firaqi dalla wa alamatihim, mooy kuréel yi nga xamante ne tey sànko nañ ci lislaam, lan mooy cause bi tax ak tamit lan mooy seeni màndarga. Loolu lu jar a bàyyi xel la, lu jar a xam la. Lañ ciy dimbali mooy xadis boo xamante ni xadis bu wér la, lu toll ci 16 ci ay saxaabi génnee nañ ko ci yonente bi alayhi salaam, muy ci xadis Abi Hurayra wala xadisu Muawiya wala xadisu Abdullah ibn Amr ibn Aas ak ñeneen ñu dul ñoom yoo xamante ne solo nañ ko ci yonente bi alayhi salatu wasalaam. Yonente bi mu ni iftaraqat alyahud ala ihda aw 72 firqa wa iftaraqat annasara ala ihda aw 72 firqa wa taftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi nnar illa waxida man kaana ala misli ma ana alayhi alyawm wa ashaabi, wa fi riwaya hum aljamaa. Yonente bi alayhi salatu wasalaam mu ni xeet wi dinañ tàqalikoo, laataa loolu sax dafa ne yahud yi mooy juif yi dinañ tàqalikoo ci 70 kuréel ak benn wala ñaar. Yéefar yi mooy chrétiens yi dinañ tàqalikoo ñoom tamit ci 71 wala ñaar. Waaye xeet bii di xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam dinañ tàqalikoo ci li nga xamante ni mooy 70 kuréel pàcc ak ñett, ñëpp safara lañ jëm ba mu des benn kuréel. Biñ ko laajee kuréel boobu mooy ban, mu ni képp koo xamante ni nekk na ci li ma nekk tey jii man ak samay saxaaba. Allahu akbar. Kon nekkete aaya bi ñu doon wax sànq, qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni, moo ñuy leeral loolu. Kon bu fekk
Waaw, bu ko defee kon dégg ngeen waxam ne maanaam li nga xam ne mooy cause bi mooy xadis bi mu andi. Xam naa dama koy corriger foofu tuuti rek doog a ñëw ci jëmmi xadis bi. Mooy dëgg-dëgg cause bi nga xam ne moo tax tasawuf feeñ, mooy la vraie cause bi nga xam ne moo tax fuqaha yi feeñ, mooy la vraie cause bi nga xam ne moo tax muhaddisuuna yi feeñ, mooy la vraie cause bi nga xam ne moo tax ak dégg nga al ulama u nuxaat feeñ. Ndax li tax mooy loolu yëpp ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam-xam baa ngi fi woon, waaye kuréel yi amutoon. Amutoon ci jamono yonent bi benn kuréel bu ñu tuddee woon ne ñii ñooy jamaatu al fuqaha, loolu amutoon. Amutoon ñu tuddee ne ñii ñooy al muhaddisuuna yi, amutoon. Amutoon ñu tuddee ne ñii ñooy al mutasawifoon yi, parce que ñoom ñooñ dañ doon dund lépp. Saxaaba yi ñoo doon muhaddisuuna yi, saxaaba yi ñoo doon fuqaha yi, saxaaba yi ñoo doon ñi nga xam ne ñoo doon al mutasawifoon. Li tax mooy niñ daan dékku firi, niñ daan dékkoo xam-xam Nan lañ daan dékkoo xam-xam? Kunna ida taallamna asra ayatin falan nujaawis unna ata nataallama al amal. Buñ jàngee 10 aaya duñ ko romb ndara bu dañuy jàng jëf. Léegi nag kon loolu mooy cause bu feeñ, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax cause bu feeñ mooy yonent bi, xam nga ci hadiisu Omar ibn al-Khattab ak Abu Hurayrata bi Jibril ñëwee di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy tuddee hadiisu Jibril ba tey, ne ko wax ma lan mooy islam, yonent bi waxal ko lan mooy islam, mu ne ko waxal ma lan mooy iman, yonent bi waxal ma lan mooy ihsaan. Islam loola moo fondé école fuqaha yi, maanaam école bi nga xam ne mooy école fuqaha yi mu ngi sosoo foofu. Ndax buniyal islam ala xamsin shahadati an la ilaha illa wa iqamati salat wa itaai zakat wa sawm ramadan wa hajjil bayt liman istata ilayhi sabila. Kon jàngale na foofu koor lay jàngale ak nuñ koy defee, kon faaw fuqaha yi ñëw, loolu duñ ko laaj nuxaat yi. Dégg nga muy jàngale ba tey maanaam aj Màkka ak nañ koy doxalee, fuqaha yi lañ koy laaj, duñ ko laaj nuxaat yi. Mu jàngale ba tey julli ak nañ koy defee, aj ma dégg nga joxe asaka ak nañ koy defee. Kon école boobu kenn du weddi ne école boobu am na, waaye xam ngeen ne baatu jamaatul fuqaha ne ñii ñooy fuqaha yi, dëgg-dëgg loolu bidaa la su fekkee ne tur bi ab mbooloo mu dajee la. Léegi nag buñ ko jàngalee imaan, ñi nga xam ne mooy ilmu tawxid, ñoom tamit al muwaxiduuna yi mooy ñi nga xam ne dañuy jàngale xam-xamu tawxid, ñoom foofa lañ taxaw jàngale tawxid. Te yaakaar naa ne Muhammad ibn Abdul Wahab mi nga xam ne seen sëriñ la, moom bokk na ci ñi nga xam ne wax nañ ne daf doon jàngale tawhid, di leen ko juumte yu bari am na ci njàngaleem, Yàlla na ko ko Yàlla jéggal, waaye teewut ab jaam la rek buy jàngale, amaana mu jubal, amaana léeg-léeg mu am ay njuumte yu ci nekk. Kon ñi ñu tuddee ñii ulamaa u tawhid wala ilmu tawhid amu doon ci jamono yonent bi li ñu tuddee ilmu tawhid, déedéet. Waaye nag gis nga ne tur wa nekkut fa woon, waaye nag xam-xamu tawhid mosu faa ñàkk a jógee, ndax ci la yonent bi oote, mboolem yonent yi ci lañ oote. Kon loola it kenn ma ne su la wax ne bidaa la. Bi mu ko laajee ne ko lan mooy ihsaan, mu ne ko an taabudallah ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Kon jàngale na li ñuy tuddee al ixlaas. Foofa nag la sufiyanke yi dégg nga sos seen mbir. Moo tax ñuy jàngale tasawuf dañuy xam ne ci jamono yonentu la amoon, waaye nag turu kuréel groupe bu tudd tasawuf loola ñu ngi ko commencé gisee ci ñaareelu siècle jëm ba ci ñetteelu siècle, ndax jamono booba nuxaat yi feeñ, muhaddisoona yi feeñ, ñeneen nangam feeñ, am ñu tuddee seen bopp tasawuf, ndax ñu mu tasawifoona, ndax dañoo dëddu àdduna di sellal jëm ci seen borom. Ndax lan mooy tasawuf? Loolu Seydina Cheikh radiyallahu anhu jàngale na ko. Seydina Cheikh wax ne haqiqatu tasawuf mooy lan? Mooy maanaam nga bàyyi li Yàlla tere, def lim dénkaane, min aysu yarda la min aysu tarda. Loolu la jàngale. Cheikh Ahmadou Bamba woy na sax waxi Cheikh Tidiane jooju la woy, wax ne inna tasawufa huwa imtisaalu amru alladi daamat lahu ljalaalu, dégg nga, ma ijtinaabi kulli ma anhu nuha fi zairin wa batinin, dégg nga, ahlu nuha min aysu yarda huwa jalla wa ala la aysu tarda anta athamu wa atxam. Kon gis nga wax ju leer la jàngale foofu. Bàyyi na bi mu ñëwee di ko jàngale ci suluk, moom dafa wax ne xaqiqatu suluk mooy lan? Mooy taqwa fi zahiri wal batini wa hiya imtisaalu al amri wa ijtinaabu nahyi ala wajhi alladi yarda la ala wajhi alladi tarda. Kon xam naa da ngaa tardé rek wala nga defe miin suñuy téere, waaye su boobaa da nga xam ne dëgg-dëgg ñun suñuy sëriñ jàngal nañu li ñu war a jàngal. Bu ñëwee ci jëmmi xadisu Abu Hurayrata bi nag, baatu ziyaada kulluha fi naari ila wahida amut ci. Kon loolu jàngal nañu ne yow màndu woo. Muy xadis bi nag ci maraaji ayim ñëw yépp, nga xam ne li wér mooy xadis la boo xam ne masalan imaamu Tarmisi dafa wax ne xasanun sahih. Loolu sax danaa ci ñëw lan mooy xadisu xasanun sahih, maanaam xadis bi ndax wér na wala wér. Bu dee xadis bi nga xam ne manees naa nangu di leen ko coow yu bari na ci, waaye ci sawaidam yu bari comme ni nga ko waxee wér na, muy xadisu Abu Hurayrata bi nga xam ne Abu Daawud génnee na ko ci jus u ñaareel ci page 503, imaamu Tirmisi génnee ko ci jus u ñetteel, muy ci xaaju ñetteel ci page 367, Ibnu Maaja génnee ko ci paasab xaajub ñaareel moom it ci 479, Ibnu Abbaan génnee ko ci sahiham ci hadisu 1834, Al Ajri génnee ko ci Sari'a ci safa 25, Ahmad indi ko ci moom itamit ci ñaareelu xaajam ci 332, Abu Yaxla moom itamit indi ko ci musnadam Naka noonu Xaakim andi ko ci Mustadrak ala Sahihayni ci paasab 217 ci xaaj bu njëkk ba. Ndax suba mooy an Muhammad ibn Amr an Abi Salamata ibn Abdirahman an Abi Hurayrata qaala qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam iftaraqat al-yahudu ala ihda aw isnatayni wa sab'ina firqa, comme ni nga ko waxee, wa iftaraqat an-nasara ala ihda aw isnatayni wa sab'ina firqa wa taftariqu ummati ala salasa wa sab'ina firqa, comme ni nga ko waxee. Mooy wane ne yahuud yi tàqale ko woon nañ 72 xaaj. Nasaraan yi amoon nañ 72 xaaj. Naka noonu suma xeet wi danañ tàqale ko ci 72 xaaj. Foofu la Tirmisi yi am, maanaam ci ni mu ko foofu la Abu Hurayra riwaayam lafsum bi yem. Mu ne nag xadis la boo xam ne xasanun saxiix. Xadisu xasanun saxiix nag ci groupe bii di Ansaarul Fayda ñoom xam nañ lan la. Mooy bépp xadis boo xam ne dafa am benn tariq rek la ñëw, wala mu ñëw ci ñaari tariq, waaye dafa am ihtimaal. Maanaam masalan ki nga xam ne moo soloo hadis bi wala ci sanad bi daf ci am koo xam ne dafa am sikk wala mu am taraddud ci hadis bi ndax wér na wala hadisu xasan la. Ndax xam ngeen ne hadisu xasan uuteem ak hadisu saxiix, maanaam mooy hadisu saxiix dafa am juróomi sarta, jàng nañ ko fii ci groupe bi, yoo xam ne moo ci dajee ci moom. Juróomi sart yooyu nag, maanaam benn bi mooy li ñuy tuddee taamu dabt. Su fekkee ne maanaam hadisu xasan mooy hadis boo xam ne taamu dabt amut ci, waaye am na ittisaalu sanad, dégg nga, am na maanaam li ñuy tuddee amut xilla alqaadi, amut susus, waaye tamit maanaam règlement yi ci war a dajee mooy maanaam am na xadaalatu raawi, mooy mandute riwaaya bi am na, maanaam minal bidaaya ila nihaaya, loolu lépp am na ci. Ba pare bu juróom yooyu dajee nag mooy xadisu saxee. Benn bi nga xam ne moom mooy dabtu taama, maanaam bu fekkee ne daf ci am ci ñi riwaaya xadis bi kenn koo xam ne mokkalam dafa oyof, loola nag la ñuy wax ne kon xadis bi xasan la. Su ñëwee ci ñaari tariqa wala ñetti tariqa, ñu ne kon xasan la, waaye dañ koy aj ci saxi muy sayun li xayri yi. Waaye xadisu xasanun saxi Tirmisi yi mooy ëpp lu mu koy jëfandikoo, di leen ko am na ñeneen ñu ko jël. Xam naa loolu leçon la boo xam ne dama koy joxaale sa waay, ndax mel na ne xawuta foor ci xadis. Léegi nag Xaakim wax na ne xadis bi saxi la ci sarta Muslim nag la wax, waaye nag dégg nga Muslim génnewul ko mook Buxaari. Imaamu Saabi wax ci Mustadrik ne moom itamit xëy na wéral xadis bi ci sart Muslim, waaye loolu duma ci guddal. Waaye boo xoolee ci Ibnu Hajar bi mu ñëwee ci xadis bi dafa wax ne masalan Muhammad ibnu Amr ibnu Alqama mii mooy ki xam ne sadduq la, waaye lahu awhaam, mooy dafay am wax mu toujours. Loolu moo tax ñoom ñu jël xadis bi au lieu que ñu yóbbu ko ci saxiix ñu def ko ci xasan, ndax li tax mooy maanaam koo xam ne sadduq la waaye dafa am awhaam. Bu fekkoon ne nag maanaam wax mu yu bari lay def, loolu moom dafay jëlee xadis bi def ko mu nekk xadis boo xam ne bu daif la. Dégg nga, kon foofu la borom xam-xam yi dëppoo ne maanaam matnu bii Abu Hurayra te indi matnu bu wér la, waaye ci ay sawaahidam. Mooy bu ñu demee ci hadisu Muawiya boobu ngay tudd, hadisu Muawiya bi nag moom itamit téere yu bari génne nañ ko, ndax imaam Ahmad indi na ko ci juz'u 4, moom itamit ci safa 102, raqmu hadis ba mooy 16976. Ibnu Abi Asim indi na ko ci sunnaam, ñëw na ci téere yu bari daal. Imaamu Tabari indi na ko, dégg nga, Lalaka'i indi na ko ci Sarum, Xaakim indi na ko ci Mustadrak, ñëw na ci tariqa yu bare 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 bare. Waaw, kon bu ko defee xam naa ne damay gàttal ci audio bii rek, ndax ci yoon yi ñëw yëpp mun naa koo topp benn par benn, indi ko maanaam ñàkk wér gi nga xam ne nekk na ci, muy ni mu tuddee borom xam-xam yi nga xam ne indi nañ ci ay wax, maanaam ci hadis bi direct ko sax yoon yi niñ ko indee xaw naa uute. Lu mel ne hadisu Awf Ibnu Malik bi nga xam ne Ibnu Maaja moom la indi, hadis booba xillaa ngi ci ju ko teree nekk sahih. Lu dem ci nu mu tuddati hadis bi nga xam ne Basaar moom la indi ak Tabaraani ci Kabir, indi ko ci Kabir, ci Musnadu Saamiyin bi, Haakim indi ko, Ibnu Adi indi ko ci Kaamil, Xatibul Bagdaadi indi ko ci Taarixul Bagdaad ci tariqa Nuaym Ibnu Amadin an Isa Ibnu Yunus. Moom itamit soo ko toppee Hadis ba illaan ca lu ko teree wér. Boo xoolee Abu Surata ad Dimisqi yi bi ma indi ci taarixam bi, moom itamit buñ ko toppee muy taftariqu ummati ala bid'i wa sab'ina firqa ahsamuha fitnatun ala ummati qawmun, ba mu jeex, moom itamit am na illa bu ca nekk. Suñ xoolee ci masalan xadisu Amr ibn Awfin bi nga xam ne Ibn Abi Ashim andi na ko ci téeréem bi mu tuddee as sunna ci yoonu Kasir ibn Abdullahi, moom itamit am na illa bi ci nekk, ndax Kasir ibn Abdullahi bi ibn Amr ibn Awf mi matrukun la, mutamun bil kasbi, maanaam dañoo wax ne fenkat la. Naka noonu xadisu Abu Darda bi tamit ak Abi Amamata ak Wasila ibn Asqa bi nga xam ne ñoom it imaamu Tabaraani indi na ko ci Kabir, al Ajiri indi ko ci Sariya, moom itamit xadis la boo xam ne buñ ko toppee ba ca biir mbiran ca lu ko teree wër, ndax li tax mooy yaakaar naa Kasir ibnu Marwan al Falastini moom wax nañ ne kazaab la, daf daan nettali ay manakir, dégg nga. Ki nga xam ne moom lañ tuddee Abin ibnu Sufyan daif la, munkarul hadis la, Buxaari yi nee na laa yuktubu hadisuhu, dégg nga. Abdullah ibn Yasid ibn Adam ad Dimisqi laysa bi siqa, ahadisam mawdua la, kon hadis booba tamit wérut. Boo demee ba tey ci masalan daal hadis yëpp mën naa la ko toppal benn par benn, waaye comme li ñu amoon ci waxtu daanaka dafay jeex, moo tax ma gàttal xulaasaab wax ji daal ci hadis bi. Mooy hadis bi moom masalan buñ ko seetee mënta nekk hadis boo xam ne bu wér la, rawatina nag siyaada bi moom dara wérut ci. Loolu moom yaakaar naa ne borom xam-xam yi yépp nangu nañ ko. Su ko defee kon xam naa damay yemale rek foofu mbir mi, insha allahu rabbi, ba suba ñu continuer ci tontu yi nga xam ne ñu ngi koy tontu. Waaye di ko wax daal ne ko lim tuumaal Seydi Cheikh Ahmad Tidiane yépp ay sos la, ay duur la yoo xam ne moo ko duural tariqa bi. Waaye na bàyyi xel nag ne ñun du ñu nangu mukk ku yëkkati jaasi jëmale ci suñ kaw. Dilet kana duñ ko fayoo ay saaga, duñ wax ne sëriñam yéeféer la comme nim ñu ko waxee, moom duñ ko ne yéeféer la, ndax ñun dañoo yar, jàngal nañu ne képp kuy wax laa ilaha illa Muhammad Rasulullah bu leen wax ne yéeféer la. Ñun dañuy am rafet njortu ci yow, ndax yonent bi def na ñaari jikkoo ngi jikko féetuwut ko kaw ci mbaax, muy rafet njortu ci Yàlla, rafet njortu ci jaamu Yàlla yi. Kon ñun rafet nañ njortu ci moom, rafet ñoon njortu ci Muhammad Ibnu Abdul Wahab ak Ibnu Taymiya ba duñ leen wax ay yéeféer. Waaye tamit moom ñaaw njortu gim ñaaw njortu ci ñun ba tuddee ñu ay yéeféer, te buñ demee ba ca kanam da ngeen xam ne lii muy weddi xamu ca dara, te nit balaa ngay weddi da nga cee war a xam dara. Mooy salaatul fatiha sax mokkalu ko, mënu koo jàng bu baax, jawaratu kamaal sax xamu ko ni muy jàngee jawaratu kamaal. Li muy wax it maanaam ay wax la yoo xam ne ñoom dañuy copier rek di dugal, yooyu lañ foraatu dajale, waaye tiimut sax téere yi muy tudd ndax xamut leen te maîtriser wut leen. Incha allah ci yeneen tontu da ngeen ko xam. Seen mbokk Cheikh Mahamadul Habib Ndiaye al Kaymoor yi, yàlla na Yàlla xamal ñu njub te teg ñu ci yoon wa, Yàlla musal ci saytaan ak yàqu yàqule, Yàlla sàngu ñu malaanam sutura mu dul xotteeku mukk, jéggal ñu suñuy bàkkaar yi feeñ ak yu nëbbu, Yàlla jubal ñu te jubal suñuy noon ba teg leen ci yoonu njub ba dootuñ tala noonu, ñun ak ñoom ñëpp ñu bokk noonu saytaane, ndax saytaane yi noon bu mag bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.